Tuus nii, xoolal fan si Fils de Max. Fils de Max mooy tuus noonu. Ñu seetaan tuusu Fils de Max, ñu seetaan tuusu Fils de Max, ñu seetaan tuusu Fils de Max. Eh, moo mën a tuus waay. Fils de Max moo mën a tuus waay, moo mën a tuus waay, moo mën a tuus waay. Ah, Fils de Max, ah, waaw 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 waaw. Fils de Max, Fils de Max moo saf xorom de, moo saf xorom. Moo war a bëre Batista 2. Fils de Max a ngoog. Waaw waaw. Fils de Max a ngoog. Yëkkati na sengoor bi. Ah, mu ngi yor sengoor bu xonq ak bu weex. Mu yëkkati na sengoor bi. Fils de Max yëkkati na sengoor bi. Fils de Max yëkkati na sengoor bi. Ak a bëri fan. Fils de Max daa bëri ay fan. Waa Batista 2 am nga problème. Batista 2 am nga problème. Fils de Max bi daa décidé de. Moo mën a fecc waay. Ak a bëri ay fan. Ak a bëri ay fan. Am na ku muy waxal de. Max Mbargane lay woo. Max Mbargane lay woo. Ki mooy Fils de Max, mooy bëre Batista 2. Batista 2 bu xam sa cosaan. Fils de Max, Fils de Max jóg na. Fils de Max jóg na.
Waaw, Fils de Max la wax. Fils de Max. Waaw, mbëkk mi. Waa Lansar, waa Lansar.
Xale bu dangereux.
Waaw, moom it dangereux la.
Ah.
Nan ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam rek.
Combat bu gaaw nga gis wala?
Non, mën na gaaw, mën na yéex, parce que ñaari xale la.
Waaw. Kooku mooy Ibrahima Mbaye, mooy andi Gris Bordeaux la setut. Kii mooy andi Gris Bordeaux la setut. El Hadj,
Ba pare wàññi
El Hadj, nuyu naa la. Kii mooy mon frère, nuyu naa la. Ada Fass mooy waaj. Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2. Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2 daal. Am na ay trait Boy Sey numéro 2, le phénomène de Pikine mbooloo ndeysaan. Jox na ma trait wu Boy Sey numéro 2. Xaw ma ndax naa ko gis. Waaw, Ada Fass day xaw a trop Boy Sey numéro 2. Maa ngi seen Jili Mbay, Jili Mbay bu paase ko. Ah, Ada Fass changé na de. Maa ngi seen Jili Mbay, Jili Mbay a ngoog. Maa ngi seen Jili Mbay. Ci seenaan tuuti Ada Fass. Ah, non, non, non. Maa ngi seen Socé.
Damay ñëw Boy Seye 2 daal la may jox. Ah, léegi lamb ji xale yee ko moom ndeysaan. Ada Fass a ngoog, le grand champion ndeysaan Ada Fass. Oh, dégagement am rafet na. Ah ndeysaan, waaw, ah waaw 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 ndeysaan. Ah ah, tuus baa ngoog, tuus baa ngoog, Jili Mbaye ngoog, Socé ngoog, Fass ba ngoog, Fass Benno ngoog. Ah, ñu déglu. Guitare baa ngoog, guitare baa ngoog, guitare baa ngoog, waaw. Ah, Ada Fass yëngal na stade bi. Ada Fass yëngal na stade bi. Ada Fass,
Mu ne nga teggil ko bitéeli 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 nga ne nga teggil ko.
Ada Fass daf may jox Boy Seye numéro 2. Yow Ada Fass du rawul ak Boy Seye numéro 2. Ada Fass daf may jox Boy Seye numéro 2 rek. Ada Fass daf may jox Boy Seye numéro 2. D'accord nga si wala d'accord aussi? Ah, daf may jox Boy Seye, waaw, daf may jox Boy Seye de, daf may jox Boy Seye. Tap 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 tap, daf may jox Boy Seye.
Tidiane Faye, professeur de Lansar.
Tidiane Ngom, le professeur de Lansar, le professeur, ziar naa la.